Ngeen ma falee, dinaa leen defal ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, maaleykum salaam. Namoon nañ leen, yéen ñu raw. Ñu dellu si fii ci studio de production Oustaz Mouhamed Lamine Dondé ngir jox leen xibaaru jalgati yi. Jaase oo nekk ci xarale gi, bu ne kiis ñu tàqal ñi. Jaa ngeen jëf nag mbokk yi, fu ma moo nekk ci kaddu gi. Xanaa rek ni ñuy def delloo buum ca mboy mboy ga, li ñu ko njëkke ganu kër gi lay doon Ndakaaru en Sénégalogie, laaj ak tontu digganteem ak tonton Ada la.
Ndakaaru Lok en Sénégal ñu ngi lay nuyu.
Tonton Ada, je me remercie.
Waaw, Ndakaaru gis na ne ñenn ci ay footballeur léeg-léeg danañu investir ca fa nu dëkk, def fa dara. Waa mbëru làmb yi nga xam ne ay millions la ñuy gagné, ah, ak li ñuy am lépp, ndax baaxul ñoom aussi itam nu am lu nu def ci dëkk bi?
Xam nga tonton Ada, dëkk buy dox dafa am benn marchation dans la marcherie par rapport à la marche.
Dëgg la.
Parce que mënuñu yow tonton Ada, sa espèce su salaire bi ngay am ngay fay impôt, mbër mi di gagné 100 millions te du fay impôt. Donc ce qu'il faut faire mooy que ni la différenciation par rapport à ça, les impôts dans l'importation doit avoir dans les lutteurs de la littération. Il faudra que ñuy comp ci ñoom di def ci keesu réew mi, ñoom ñooy ñaan.
Waaw, dëgg la.
Di am ay 100 millions par takkusaan, ay 90 millions par takkusaan, te duñu fay impôt dans l'impolisation de l'imposition.
Doguma la, te fu nu toog nag nu ngi bamtu baatu jàppale, jàppale, nan ma jàppale, nan ma jàppale.
Mais ku leen di wax a jàppale, li ngeen jàppale kay doy na. Jàppale nañ leen ñuy fay ko ay 100 millions sans fay impôt. Kan moo ñeme loolu ci biir réew mi fi?
Merci Ndakaaru Lok. Voilà, kon mu nekkoon Ndakaaru Lok en Sénégal si ni jox ko dig daje ci yeneen toftali xibaar.
Jërëjëf nag tonton Ada ak sa gan googu. Xanaa nag fu mu toll nii mbokk yi, ci li ñu jëm mooy tëjtal xabaar. Benn ponk dong lay doon, mooy li kër yëglekaay yi xëy in kiñ ci àndal di sunu mama yaay kenn Jàllo Jéeri.
Salamu aleykum, onon bandiraɓe sehilaɓe, ko min Ajaratu Yaay Ken Diallo Jeeri, seen mama, tata, yumpaañ, bàjjen, voisin, voisine. Mi juurima on, yo Allah ren on. Njahum yéene kaay, ndeysaan, Lik Lik Nicolay promoteur. Ah, ndeysaan, ma ngay bàkku tàpp dënnam di wax ne revanche Modou Lo Balla Gaye moom dong nag moo ci jekk. Ah, nee na day moom moo ci jekk de, bu nay jekk nag maanaam moo am sañ-sañ ba ah man-man nga. Ndeysaan, wax na dëgg, wax na dëgg, xeese boy. Mbokk yi, nu puusaat ba ma xooli leneen. Ndeysaan, ah waa, mais coow la yëmbal doy na waar, gune yaax lanu coppti. Ah, foofu del xam la yem, mais daal daggub coppti moom doy na waar. Mbokk yi, nu puus ba ma xooliwaat leneen. Ndeysaan, Abdul Mbay Mbay Ngoore, ndeysaan, ma ngay wax nag jëm ci, ah, nee na dañ ko piégé, mooy jeudi passé. Ndeysaan, coowal dinañ ko wote, duñ ko wote. Mbokk yi, nu puusaat ba ma xooli leneen. Ndeysaan, dal nag ci mbiru njàng mi. Ndeysaan, coow leex polémique ba ca tukkee. Ah, seen ministre nga cay àddu nag, Sëriñ Mbaxal Caam, ndeysaan, ngir indi cay mbir nag. Mbokk yi, mi juuri ma on, ndeysaan, Allah jaaraama, an jaaraama. Jeex na, waa kay dafa jeex sax, jeex na. Merci, Allah jaaraama, an jaaraama.
Jaaraama yaay kenn Jàllo Jéeri. Mbokk yi tamit on jaaraama. Xanaa rek di wax ne waxtu wi jot na. Fu mu toll nii yaa rien, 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 amul lenn loo xamante ni vraiment war na leen tere dex seeni soxla. Fay leen seen rajo, outil dépense ba ëllëg incha Allah.
Camarade, camarade, dama ne, dama ne, bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defal ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.